Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu sant Yàlla bu baax nag, di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu sëriñ, suñu xalif général, sëriñ Babacar Sy Mansour. Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér, may ko kattan. Di ñaanal njaboot sëriñ Abdoul Aziz Al Amin yëpp, di ko teg ci loxo sëriñ Moustapha Sy Al Amin ak mboolem njabootu Seydil Hadji Malick yëpp. Di leen nuyu, suñu papa sëriñ Maodo Sy Dabakh ak mboolem njabootu suñu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Abdou Aziz, ñu gis boo dee def lu baax, ku xool sa xar kanam day xam ne li ci xol bi mooy ne ci kanam bi. Xol bi day sedd ba nga koy yëg ne Aziz kontaan na. Lu tax loolu?
Sant Yàlla rek, njort bi nga am ci ñun ak xalaat bi, Yàlla na di dëgg rek. Alhamdulilah. Li ñuy def mooy di nuyu jullit yëpp, di nuyu mbokk yëpp, di wax ni bis bi da di bis bu sell ci ñun, di bis bu tedd, muy bisu sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xam ni suñ koy def, dañ koy defee ak xol, dañ koy defee ak yéene, dañ koy defee ak bëgg jullit yëpp kontaan, bëgg itam jullit yëpp kontaan ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek mooy sabab bi, waaye du leneen. Li ma koy tëje rek, ngeen jégal ma rek, xam naa ne activité yi moo tax, mooy li ngeen fi gis lépp, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla na lépp di Yàllay kese, Yàlla na ko Yàlla nangu, ba nga xam ni ñun ak jullit yëpp ñu bokk ko am yoolu ko màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Def.
Aziz, lan mooy sa secret ba nga xamee ne waxtu woo wootee rek, wax dëgg Yàlla, nitu làmb yeeg nitu musicien yeeg képp daal, Yàlla boole na la ak nit ñi? Lan mooy sa secret sa diggante ak doomu aadama yi, Aziz?
Ah bon, xam naa ne ndimbalu suñu borom la rek. Xam nga ñun nag mënuñu dara, amuñu duñu leneen lu dul ay taalibe yu xeebu rek. Yàlla moo def, xam naa ñu nitu nit ñi, am ay xarit, am ay soppe, am ay mbokk, am ay ñoo xam ni dañu bëgg rek te Yàlla tax, suñu leen woowee ñu wuyu si leen. Xam naa ne looloo tax ñu ngi leen di jéggalu sax ci woote bi ak daje bi. Waaye nag comme xalifa bi nii la ko bëggee woon, ñu ne ku nekk gàmmoo sa kër, ñu ñëw fii ci suñu kër gàmmu. Loolu rek la woon, moo tax ñu doxale ko ni, wax dëgg Yàlla.
Bu nu wax ba bàyyi te jaalewul la Mbay, ndax gis nañ la ku la jege woon la, loo xew la gis ko ca tey mu dem ci demin bu gaaw ab ba jot tey sa digganteeg Mbay.
Waaw, Mbay ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla fa mu tëdd ca suufu Tuuba, Yàlla na ko fa leer fekk, Yàlla na ko fa yërmande fekk, Yàlla na ko fa Yàlla defal sutura. Mbay amoon na yéene teew ci bis bi, xëy na nii la ko Yàlla dogale woon ci moom, waaye fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Nit ku baax la woon, koo xam ne da daan bégal ñëpp. Ñun nag Yàlla def na daan nañu fréquenté, ñu xamoon ko bu baax. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, fa mu tëdd gënal ko fii mu nekkoon, incha Allah.
Ay la gën a marqué ci Mbay, ndax gis nañ ne ku la jege woon la, ko xam saa bu gisee ree.
Waaw, Mbay moom foo ko fekk da daan bégal jaam ñi, comme ñëpp dégg ngeen ni mu ko doon waxee. Moom mission moo doon bégal jaam yi, fexe ba ñëpp kontaan. Kontaan gi mu doon kontaan loolu nit ñi fii ci kaw suuf, foofu mu nekk Yàlla na ko fa Yàlla bégal, Yàlla na ko fa Yàlla kontaan, incha Allah, ca barzaq bi mu nekk, macha Allah. Waaw, man
Lu tax nga bàyyi kër ga Ndakaaru dajale mboolem?
Man waa Tiwaawan laa, te xam naa ni comme man waa Tiwaawan laa, wax dëgg Yàlla, moo tax ñu ñëw defe ko suñu kër fii Tiwaawan. Tiwaawan mooy suñu dëkk xol, moo ñu gënal Ndakaaru, moo ñu gënal lu ñu am, ba tax na ñu ñëw fii defe ko fi rek, macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf.
بالتواون تواون فيها اليمن للمتيام.